Tournage di la ñaawal ci sa bët yooyu ak ci sa handicap, yal nañu ko Yàlla wan. Baye Fall, loolu musul am. Yow yaa daan ñëw ni man de sama bët yi jaaxal na ma. Baye Fall, est-ce que xam nga benn bis dafa dawal moto jël autoroute contresens ndax jaawale? Mu ñu koy nettali di ree, bu ñëwee naan alaaj Seexu anam fu ngeen féete, waaye di def nii entre artistes quoi. Mais kon tey bu mu dem micro yi tiim la, ay nit jege la, xaw ma noo ko gisee, nga daal di culpabiliser wu sosal tey nit. Rafetul. Bàyyi séq nañu lu ëpp loolu ci àddina. Bàyyi, ñaata nit ñoo la teral ci àddina ndax Soleil Levant? Ñaata nit ñoo la solal yére dàll ndax suñu jëmm yi? Xamoon nañ la, mais dooni Baye Fall vulgarisateur, doonu Baye Fall jaaykatu pëna, da nga naan Baye Fall bu wiiri wiiri. Soleil Levant nga étiqueté sa bopp malgré bokkoo fa. Ku la teral à 97 % ci suñu jëmm yi la la teral. Bàyyi, fàttaliku ñu sax bu dee benn fan boobu, fàttaliku ñu sax bu dee 4 at séq naa ko ak yow Soleil Levant di la fay salaire, même bu dee salaire bi nga ni 2 fan nga ci daan dund. Waaye def nga lu ñaaw. Puut mu salte ci biir néeg, ci biir néeg lañu koy faje. Ci sa responsabilité bopp la nga ñaan ndimbal. Ku nekk yow la engagé, yaa xam ni ngay defalee sa vie. Yal na la Yàlla wéral, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla delloo la nga yoroon ci say bët. Bu fekkee am na ku nekk Soleil Levant yéene la li nga nekk, Yàlla nañ la ci jiitu. En l'occurrence man miy wax ak yow. Cheikh Ndiaye dafa naan ma: "Allo Ndiol." Ma ne ko: "Woy booy, bonus pied la ñuy woowee, bonus pied." Ma ne: "Woy, bonus pied." Mu ne ma: "Mais booy, foo ne?" Ma ne ko: "Wër rek." Mu ne ma: "Wóor na ma ne yaa ngi ci yitte jàmbur yi di dox rek. Booy noppalikul, munoo def lépp." Sama aawa danaan ma: "Cheikh Gueye, munoo def lépp, munoo satisfaire ñëpp te doo ci am lu la neex." Ma ne ko: "Ma am ci Yàlla, ma am ci Yàlla." Te Fifi, yéen ñëpp ak ñi fi teew ak Sénégal, bu fekkee yëgoon nañ ni Baye Fall bëtam yi àgg na foofu, lu ñu sóoboo te Yàlla bu mu àgg.